Yërmande jël ma fii Alba la ñu ñëw di ko laaj ci màggalu Sëñ Tuubaa gi, mu ne du ci wax. Léegi dañ koy laaj ci nekk waaye màggalu kër Sëñ Tuubaa gi. Alba, noo ko gisee?
Eh, saa ngi film.
Salaamaaleykum mbokku sénégalais yi, ñoo ngi leen di ziare yéen ñëpp, di leen nuyu bu yéen ñëpp, di leen baalu àq te di leen baal àq. Defe naa ne suñu ñëw fii fi nga xam ne moom mooy Corrientes, képp koo xam ne rek sénégalais nga nekk fii Argentine, sa xel war naa dem ci màggal Touba. Ñu ñëwoon fi nag war a dajeek mbokku sénégalais yi, laaj leen wàccaayu màggal gi jamono ji Argentine nan lañ koy dundee, ndax chaque année dañ fi doon def màggal, ndax Argentine bokk na ci dëkk boo xam ne dëkk bu gën a rëy màggal ci àdduna bi, ci dëkk immigré yi. Fii la Argentine dafay am, da ci am wàllam. Tey nag ñu ñëwoon ci mbedd mi bëgg a waxtaan ak mbokku sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk fii Corrientes bi di liggéey, nekk ay moodu moodu, nekk ay jàmbaar ndeysaan, nekk ay góor yàlla dëgg, di liggéey, di dimbale seen njaboot. Tey nag ñu ñëwoon pour laaj leen ci taxawaayu màggal gi fii Argentine nan lañ koy dundee. Nga xam ne ren màggal amul ndax feebar bi nga xam ne moo lëmbe àdduna bi, jaaxal ñëpp. Di ñaan barkeb Serigne Touba Mbacke bu màggal gi jeexee wala bala moo jeex, yàlla na fi feebar bi jógee ba ñun ñëpp ñu daal di dellu ci suñuy activité. Dañuy dugg ci biir sénégalais yi, laaj leen taxawaayu préparation màggal gi ak 18 safar bi nan lañ koy dindee. Kon nag sama cameraman, nan dem ci bokk sénégalais yi. Waa ñëw nag suñ mbokk Baye Fall yi, fekk leen fi nga xam ne moom mooy cachet Corrientes bi nga xam ne moo fi nekk. Voilà, mi ngi noonu, mbokk sénégalais yi nekk fi. Ki nga xam ne moom la ñu taxawal, moom kenn du ko présenté fii ci sénégalais yi, moo nekk jëwriñu Baye Fall yi, nekk taalibe, nekk nit ku oyof, di liggéey ci kër Sëñ Tuubaa gi nag liggéey ju am solo, nekk Baye Fall. Tey nag ñu am mbégte lool ñëw fii bëgg a waxtaan ak moom ci màggalu Tuubaa gi nga xam ne chaque année dañ ko fi doon def. Ren ñu ne màggal gi du am fii biir Argentine. Bi nga ko déggee, Baye Fall?
Jërëjëf sëñ.
Nan la la def?
Ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di ziar mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ne ci réew mi yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte lool bu baax nag ndeysaan ci jàkkaarloog Big Deal, suñ télévision bi nekk ci réew mi, moom it di jàmbaar lool, di la ziar bu baax a baax. Yow it ngay def liggéey yu am solo, ñu ngi lay bégg bu baax a baax, di ziar ñëpp nag. Waa xanaa di am naqar rek, ndax nit ku nekk la nga tàmm daan ko def, boo demee ba defoo ko rek faaw nga am loo yëg. Waaw, ku xool suñu xar kanam yi xam ne dëkk bi maanaam changé na, tëj nañ dëkk bi, mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk, tere nañ ndaje yi, màggal amatut. Te waxtu wi daana fekk ñun bu màggal gi desoon weer, bu desoon un mois, ci la ñuy war suñuy oto di dem ci daayira yi, maanaam di soññ mbokki taalibe yi, di dem fi ñuy ci garanka yi, muy gétt yi, di lijjanti ay nag ak ay xar. Ren nag maanaam dara amul, toog ci kër yi, maanaam jëwrin joxe ndigal ñu jàng alxuraan, jàng xasida, màggal gi kenn ku nekk tey sa kër nga koy defee. Waaw, loolu daal lañ ci sentir, wax dëgg yàlla lu métti la.
Mu nekk loo waxee màggal, il faut que ñu dugg ci Baye Fall. Argentine ñu gis mbokk Baye Fall yi, Pastef gi nga xam ne moom lañ am ci dëkk bi. Te bu ñu waxee màggal na Baye Fall, mbokk Baye Fall yi ñoom nan la ñu pare pour waajal màggal gi nga xam ne moom mooy fi am fi Argentine?
Waa ren nag moom xam naa ne moom man mii nga xam ne nee nañ maa ne ci bopp bi. Moom soññewuñ ci. Ndax kenn ku ne sa kër nga koy defee, kenn ku ne daal la nga yëg ca sa kër, maanaam yëg ko ci sa njaboot, na nga ko def ngir jëmbi sëriñ bi. Waaw, kenn ku ne la nga yëg. Bu fekkoon ne nag dañuy wootem ndaje moom heure bii moom daanaka ñun heure bii la ñuy dem ci daayira yi ba daanaka 6 heures 5 heures la ñuy dugg suñ kër. Weer duñu ko liggéey bu màggal gi jub si. Année yii nga xam ne moom moo jàll. Waaye comme ren nii la ko sama borom bëgge moom, ñu defe ko nii rek, màggale ko ci kër yi. Te sant bu baax a baax rek. Waaw, sant bu baax a baax, barki Cheikh Fall.
Kontaan nañ bu baax a baax, muy suñ mbokku taalibe di Baye Fall, di góor yàlla, di dox ci yoonu Sëñ Tuubaa bi nag. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di demaat ci mbokku sénégalais yi rek, laajal leen ñoom tamit seen tolluwaay ci màggal gi.
Sant yàlla bu baax, gërëm sëriñ bi bu baax a baax a baax, sëriñ Touba Cheikh Mountakha, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, barkeb sëriñ Touba. Waaw, fi mu ne nii moom xaw naa yéeme lool, waaye dañuy sant yàlla rek, ndax Sëgam nañ ko doon def di ko def anam mu mucc ayib. Sun borom doxale loo xamante ne àdduna bi yéeme na lool. Waaw, te ñu amoon Pastef ak gëm-gëmu chaque année ñu def ko lu fawqa sunu njort. Tant que nii la ko sunu borom dogale nag, dañuy sant Yàlla rek. Waaw, te dinañ ko màggal it nag. Dinañ ko màggal bu soobee sëriñ.
Nan nga ko fas yéenee màggalee?
Waaw, ni ko fas yéenee màggale rek mooy jàppale Serigne Touba si bësam bi rek, ndax dañoo amul lu dul moom. Fas yéenee jël yitte yëpp takk ko ba mu dëgër teg nele. Fas yéenee berne bu baax nag. Waaw, si kër yi. Waaw, jàng Alxuraan, jàng xasida bu wér. Waaw, sikkaru laa bu wér a wér a wér. Bu soobee Serigne Touba fas yéene nañ koo def. Waaw, nu ko sëriñ bi bëggee dinañ ko ko defee. Xëy na nag xuntaar ban doon def mbooloo ma moom mën naa ñàkk, wante it dinañ ko def si kër yi. Dinañ seeti wante it ku si nekk yaakaar naa di nga seeti sa morom si bësam, ndax yaakaar naa ne fi mu ne nii moom ku nekk di nga ko def sa kër. Waaw, ñun moom fas yéene nañ koo def fii si Avenida Corrientes 2387 bu wér.
Bisu màggal Tuubaa bi, est-ce que gars yi danañ génn liggéey ci mbedd mi?
Man de ay milliards bu ma ko doon am jaraluma ko. Di gañ ay milliards bésu màggal Serigne Touba bi dar toog màggal ko moo ma ko gënal. Lu ak lu mën di xew, ndax damaa defal lu ma kenn mënta defal te jaral ma loo xam te ne moom rek suñu morom rek laa koy seereel.
Sëñ Saliou nekk taalibe Cheikh Béthio Thioune, parce que sëñ Saliou moom képp koo xam ne ci moom nga jokk rek bëgg nga Cheikh Béthio, ñëw ak moom di ko laaj nekk waay dëkk bi ak jamono ji nga xam ne feebar dafa am ci dëkk bi ba nga xam ne màggal Touba du am fii ci biir Argentine. Bi nga ko déggee nan la la def en tant que murid?
Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfaat Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou Thioune moom Serigne Béthio yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Ñu ngi siyaar bu baax a baax sëñ Ndiaga, di siyaar Gambien, ñaanal Big Dealer suñu borom defal leen tawféex ak taysiir ba ñu leen di dégg fi ñuy dégg télé yu mag yëpp, barke Cheikhul Khadim ak barke borom màggal gi. Waaw, moom ni nga ko waxee daal noonu la demee, waaye itam moom daa mel ni ab murit moom daa baaxoowul di jàmbat, surtout nag bésu Serigne Touba bi muy màggal gi. Xanaa feebar bi moom suñu borom ko fi indi, mu dal ci mboolem jullit yëpp ak ñi dul jullit sax. Waaye terewul itam maanaam ni nga xamante ni noonu la dañoo ne ci réewum jàmbur, mu am lu fi xew muy loi boo xamante ni dañoo ba léegi dañoo ne ci confinement. Kon dajaloo weeg yooyu yëpp yaakaar naa ne dadul du dootu ko jar. Waaye du tere itam maanaam ni ko sëriñ bi diglee rek, ndax màggal moom xam naa ne maanaam cosaan gi du woon dajaloo sax di ko def. Xëy na bi sëñ Fallou ñëwee la fi loolu am. Waaye nag kon dañuy delluwaat ci cosaanul màggal rek, muy kenn ku ne fa nga ne nga wéetal fa sëñ Tuubaa, sant ko te cant sëñ Tuubaa. Màggal moom kenn ku ne mën nga koo def fa nga nekk, muy ci kër yi ak ci biir mbokk taalibe yi rek, berndewante ci suñ biir, saafowante, jàng xasiday sëriñ bi, waxtaane ko. Te yaakaar naa loolu moom mënee su koo génne ci màggal, ndax buñ booloo woon itam te dëkk bi nekkaat ci activité wala yooyu, buñ boolee loolu lañ fay def. Waaye nag comme ci réewum jaambur lañ ne te sëriñ bi dogale ko nii, nañ ko defee ni nga xam ne noonu la ko waa réew mi bëggee, te ñaan suñu borom mu jaare fii ci màggal gi jëlee fi mbas mi ba nga xamante ni yeneen at yi di ñëw ñu màggale ko ci niñ ko daan màggale, barke Cheikhul Khadim.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jaajëfal ci interview bi nga xam ne moom ngeen ñuy interview. Màggal gi ñun ay ati at dañ ko doon def fi Argentine, tey defuñu ko, gënalu nu itam. Mais nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Am na ñoo xam ne dañ ko doon defandoo ak ñun te tey jii gisuñu leen, maanaam nekkuñu fi, ñii làqu nañ àdduna, nii demee na neneen. Kon ñun bu defee Yàlla def ñu fekke ko te di ko def te itam bëgg nañ koo def ku si nekk suñuy kër. Dañoo amul pexe comme nan ko doon defee daaw, di ko feete, nit ñi ñëpp ñëw def ay berndeel. Mais fas yéene nañ yéene ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk si dëkk bi, ku si nekk barab ba nga nekk ngeen def ay berndeel kon nan ko doon defee, jàng ay xasaay, wàcc alxuraan, ñaan Yàlla mu fekkewaat ay déwéni déwén. Bëgg na ni itam yéen ñi nga xam ne yéen a yor télé yi, si bu ngeen ko mënee, kër gu ngeen xam ne ñoom dañ ko fay def, ngeen ñëw filmer leen ba ñëpp xam ne kat lii ñi ngi koy def. Danoo amul na comme nan ko doon, àdduna soppeeku, comme nan ko doon defee mënatuñ koo defee, ñu def ko nii rek ni nga xam ne moom moo fi sës. Waaye nag gënulun daal, buñ sañoon moom màggalu Sëñ Tuubaa gi moom lépp loo xam ne daal mën nañ ko si muy suñ yéene si suñ kattan, ñu màggal ko comme nan ko doon màggale. Waaye nag Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Waaw.
Kontaan nañ bu baax a baax suñu mbokk mi nga xam ne moom. Waaw.
Parce que yow maa ngi lay gis ngay def liggéey boo xam ne chaque jour dama koy seetaan. Dama koy xool ci internet bi, dama koy seetaan en direct yi. Maa ngi gis ngay def liggéey boo xam ne Yàlla na suñu borom jàppale. Liggéey bu baax, parce que day tax nit ñi am ay information ci dëkk bi. Man daanu ma woon xam dara ci dëkk bi. Mais Yàlla xam ne bi nga commencé def ci émission yi ngay def, dama koy seetaan yu ci bëri. Dama koy fekke, dama koy seetaan lu baree bare, du may commentaire nag, mais dama koy seetaan. Ñi ngi la siy sant bu baax a baax a baax, Yàlla yokk wërsëg yi, télé bi dem ba nga xam ne saawan baawaan doon télé boo xam ne àdduna bi yëpp dinañ ko yëg si barke Sëñ Bamba.
Ñun taalibe Sëñ Bamba yi daa am loo xam ne dañ koo gis di ko dund, mooy gëm nañ ne foo ne rek mën nga fa màggalee. Boo xoolee ñun ñii nga xam ne yàgg nañ ci àll bi, amoon na ay jamono, tey dañuy sant Sëñ Touba sax ba nga xam ne ñu ngi fi dund màggal di ko organiser, macha Allah, muy fees del, macha Allah, at bu ne muy fees del, di jën a bëri, di jëm kanam. Waaye am na jamono yoo xam ne daanaka daayira bi sax neew fi woon, daanuñu ko sax organiser nii, waaye dañ ko daan dund ci kër yi. Kon nag tey bu ñu demee ba suñu borom bi nga xam ne mooy buur wàcce lii dalal ko ci àdduna bi yëpp, ñu nangu ko itam, xam ne mënta ne, waaye màggal bi day continuer ne, parce que màggal bi dafa ne ci ñun, dañuy ànd ak moom. Ñu mën a dajaloo danañ dajaloo, ñu mënta dajaloo danañ ko màggal suñu biir kër yi. Ak fu ñu ne dinañ ko màggal.
Feebar bi nga xam ne dafa lëmba réew mi, nga xam ne fi ñu toll ni ñun ñëpp la jaaxal. Bi nga xamee ne màggal gi amul, en tant que Alba Thiam murit, bi mu déggee ne màggal Tuubaa gi du am, nan la la def ci sa xol?
Maa ngi jéggalu nag, dama lay rectifier tuuti. Màggal Tuubaa bi kay mus nu ma dégg ne du am, day am.
Non, maanaam duñ ko màggal fii ci dëkk bi.
Kay duñ ko màggal fii ci dëkk bi. Waaw, damaa xam ne rek maanaam demoon nañ ba mu bokk ci ñun nag, di feet boo xam ne dañ ko programme bu ñu daan boole ci ñun, di ko organiser, di ko dund. Dëgg la, bu ñu xamee ne du am moom, am nañu lu ñu metti, ndax niñ ko doon dundee, wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon at bu ne rek bu ñu defee ñaar, at bu ci topp ñu def ñeent, di ko yokk. Waaye nag comme nii la ko suñu borom bëggee, mettit lu ko, waaye it sant suñu borom, sant suñu borom, ndax lu suñu borom lu mu dogal rek noonu la. Comme nii la ko dogalee nag, ñu ngi koy dundee noonu. Waaw, di ci profité nag di la invité sax yow kër ga, ndax damay berne, damay màggal man kër ga, incha Allah.
Incha Allah, di sant bu baax, di ko gërëm. Dinaa ñëw kër ga nga berne. Berne yi lan nga programme pour def ay berne?
Xar, béy, gëlëm, pitax ak naat. Moom mooy wàllu ndawal yi, ganaar. Ci wàllum yi suukare yi am na cerek soow, caakiri, laax, ngalax. Cere itam dañ koy def. Waaw, domadaa, ceeb bu weex, ceebu jën. Jërëjëf Serigne Touba nag, maa ngi jéggalu.
Màggal gi nga xam ne moom la ñu jublu, nga xam ne chaque année dañ ko doon def, mu nekk màggal gu rëy. Mbokk yi, ndeysaan, tey ren ñu xam ne màggal du am Argentine.
Ndeysaan.
Ndax feebar bi nga xam ne moo fi am. En tant que murit, màggal yu bëri yàgg la fa fekk, lan nga sentir bi nga xamee ne màggal Tuubaa du am fii biir Argentine?
Waaw jawrin, maa ngi ziar, di ziar gars yi ñuy seetaan, di rafetlu macha Allah li ngeen def. Dañ ko rafetlu lool. Mais tey bi ñu leen gisee suñu yaram dafa daw. Parce que ñun 2012 ba tey ñu ngi fi. Lii mu ngi fiy soog a am. Bi ma fi ñëwee léegi man maa ngi ko fiy soog a gis. Ñu toog sans ñu màggal Argentine, ñu dem louer salle màggale ko fa. Maa ngi koy soog a gis Argentine. Wallaay xol yi tooy lool. Xol yi tooy lool, ñu am lu nu metti lool. Ñu ngi ñaan daal sunu borom moom mi nga xamante ni mooy borom màggal gi, mu teggal ñun lii lépp. Parce que wax dëgg Yàlla, tànki Serigne Touba moom tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Dañ koo métti lu lool. Waaye nag incha Allah fas yéene nañ koo màggale sunuy kër. Wax dëgg Yàlla nan waa Touba daal dinañ xam ne du ñu yóbbul dara, du defi bernde, jàng alxuraan, jàng xasida, def lépp macha Allah. Di ñaan Yàlla nag at mi déwén ñu mën a luyee juróomi saal yu rëy, wala ñu dem féete ji ko kër Serigne Touba gi.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Di leen ndokkeel itam si bis bu màgg bi nga xam ne mooy màggalu Touba, nga xam ne ñoo ngi ko tàmbale woon jéewal si tukkeem ba. Mu ne képp ki nga xam ne sama mbég sa mbég la, ñëwoon nga sant la ma Yàlla. Bis bu bis bi dellusiwooteeg, nga xam ne bis bi ab tukki la woon sa moom. Maa ngi ko amee woon le 10 août 1895 sa Mbàkke Kajoor, daanaka loola sabab màggal gi. Te it ñu koy fekk année yu bëree bari bari di ko màggal fii si Touba Argentine. Yàlla dogal na tey ren xam naa ne duñ ko mën a def sib saal, waaye mboolem mbokk taalibe yi ñëpp waaj nan pour màggal bisub sëriñ bi, ndax képp ki nga xam ne mbégum sëriñ bi sa mbég la, Bis bi sa bis lay doon. Ma si ndokkeel waa Sénégal yëpp, di si ndokkeel mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ne fii, di si ndokkeel jëwriñ yi fi nekk yëpp, di si ndokkeel si bis bi. Di wax ne bisub Sëñ Tuubaa moom sunu bis la, bisub murit la, bisub xaadir la, bisub ñëpp la. Ñu lay ñaanal, ñu leen di ñaanal nag bu baax màggal gi Yàlla na dàq gu déwén ak déwén ak déwén doole Serigne Touba. Te it di soññ mbokki taalibe yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax si liggéey beeg yëpp. Wasalaamaaleykum.
Ñu nekk ci 18 safar, ku ci nekk xam ne 18 safar murit day def ay bernde bégale màggal Touba gi nekk le 6. Ñu ñëw nag mu laaj mbokku Sénégalais yi nan la ñuy dundee màggalu Touba gi fii Argentine.
Jaajëf Serigne Ndiaga, ñoo ngi ziar di tuub nag di jégalu bu baax a baax a baax a baax. Tey am contentement ci initiative bi ngeen di jël, mooy lu rafet, ndax bu ne màggalu Serigne Touba ngeen fekk taalibe Serigne Touba yi, waxuma sax taalibe Serigne Touba yi, waaye ñu sopp Serigne Touba, ndax bu ne màggalu Touba ñëpp a ngi ci biir, amul murit, amul tijaan, amul xaadir, amul laayeen, amul jullit, amul ku dul jullit, tey ñëpp a nga Touba. Kon soo leen ñu ci laajee dinañ sawar ci wax ci. Ñun nag Yàlla dafa dogal dañoo bëgg Serigne Touba ba buñ ciy wax sax xëy na li ñu yéene ci wax ci suñu xol duñ ko mën a tudd ci suñu làmmiñ, waaye nag am nañ mbégte bu lool bu baax a baax a baax.
Nan ngeen waaj a màggal màggal gi?
Waaw, màggal gi gis nga ni ñu ko waaje nag ren moom ak situation jamono ji fi mu toll, ndax ku ne xam na ne ak xew-xew yi am si àdduna bi changé na programme yu bari, ba tax na nañ ko daan waaje di ko màggale di daje di ko berndeel, xëy na tey du mën a demee noonu. Wante nag màggal ko ci xol yi moo ëpp solo loolu lépp, ndax suñuy xol tey boo ko xaree Serigne Touba rek moo ci nekk. Kon nag xëy na du man di def daje bi comme nañ ko daan defee, waaye ñu ngi koy jëmmal ci suñu biiri xol, te loolu rek moo ci am solo.
18 safar bi moom amul murit amul tijaan, ñëpp ñu ngi koy waajal. Wax dëgg Yàlla moom bernde yi moom tàmbali nañ ko. Fi ne nii tubaab bi ñu ngi laaj sax kañ leen koy def, may leen mardi la incha allah.
Dëgg la.
Waaw, bu soobee Yàlla màggal gi incha allah mardi ñëpp dinañ ko màggal ci kattanu Yàlla. Waaw, ci barke Cheikhul Khadim.
Waaw.
Pour man fu ko waay màggalee rek li si xol yi rek moo am solo. Kon sa ren ñëpp xam na ne àddina bépp am na mbas mu fi am, xam nga jaaxal ñëpp. Sa ab dëkk tamit soo si nekkee duñ la may lépp nga jël lépp. Kon sa dañuy bañ mbooloo. Waaw, ñun taalibey Sëñ Tuubaa yi, muy taalibey Maam Alaaji Maalik yi, taalibey Baay Ñas yi, dañoo fexe ku ne fa nga dëkk rek nga màggalee ko fa si yar, ndax sëñ bi moo koo nga xam ne si dëgg lay dox, doxu si caaxaan. Waaw, ñu màggalee ko foofu, ñaan sëñ bi nanguñu suñu màggal, loolu moom solo.
Waa asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi ziare, ñu ngi leen ziare bu baax, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg lool te wër, barke Seexul Xaddim, njaboot ak Serigne Touba gépp. Di ñaanal sama sëriñ mu gën fee yàgg lool te gën wër, sëñ Abdul Baaxe. Waaw, yal na fi yàgg lool te wër. Waaw, di leen siyaare yéen it, wax dëgg Yàlla seen taxawaay si liggéey bi sëñ Tuubaa bi rafet na lool. Waaye maa affaire bi moom ni ñu koy dundee moom xanaa ni ko jamono laaje rek.
Dëgg la.
Jamono moom comme moo laaj, comme ni ko sëñ Muntaxa diglee rek saa su nekk. Ab taalibe moom day war di déglu ndigal saa su ne.
Dëgg la.
Waaw, kon ni ko jamono laaje nag moom ñu màggalu si kër rek, fas yéene ko jàng Alxuraan, jàng xasida, dafay sifaar, def ko adday sëñ Tuubaa rek, adday yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Te xam ne moom jamono moom comme moo tëddee rek, ñaan suñu borom at mii di ñëw rek mu lépp sedd rek, ban dellu si activité voilà bi jeex.
Waaw. Ndeysaan.
Ndax sëñ Tuubaa moom lépp la mën. Buñ ko ñaan rek lépp dana jàpp ne bu soobee sëñ Tuubaa.
Ñu bëgg leen a laaj nan ngeen di dundee màggal gi jamono ji.
Waaw, màggal gi day sëñ bi di am kontaan rek, ndax maanaam defuñu ko nag maanaam benn bërëb boo xam ne fa la ñuy daje, mais suñu xol yëpp si màggal gi si la ne. Barki Cheikh Fall, ndax chaque jour ñu ngi jokk ak waa Sénégal di am kontaan bu rëy safar gi. Mbokku taalib yi tamit chaque jour dañuy safar fii. Waaw, di ko bëggee nag. Waaw, di ñaan yokku gu bëree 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 bëri, di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wër, ak suñ mbokku taalib yëpp ak Baay Faal yi ne yëpp Argentine ak Murid Saadix yi. Barke Cheikh Fall, ci kaw ci kanam rek, lu baax moo yombul. Waaw, mais nag Sëñ Tuubaa defal nañu loo xam ne fu nekk dañuy sant ñun murit yi. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, amul buñ ragal dara. Waaw, léppay baax bu soobee Sëñ Tuubaa. Waaw, nañu yaakaar rek, rafet njort te yenente jàmm. Ñun Baay Faal yi nekk fii yëpp ak Murid Saadix yi, jàmm rek la ñuy am. Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu waa télé bi. Donc di leen ñaanal comme initiative bi ngeen def, mu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Waaw, ñun nag xam nga suñu xol dafa tooy, dafa fees, wax dëgg fi Yàlla. Waaw, buñ sañoon day yaatu lool sax. Barki maam Cheikh, waaye nag ku sañ ta bañ saña nangu daal. Comme te lii la fa demee, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Xel yëpp nag ma nga fële moom. Wax dëgg fi Yàlla, ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu wér wér wér.
Suñu xol moo fees daal, franchement parler, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Di la xol moo fees dell. Am ñoo xam ne mënuñoo wax ci sëñ Touba, waaye dañ leen koy nangul. Waaye nag dugg ci cof ci rek wàññiwul dara. Di leen bëggee nag bu baax. Nan nga gisee wàccaayu màggal gi jamono ji fii ci Argentine?
Waaw, ahousu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Ndiaga, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax ak équipe bi nga àndal, di rafetlu seen taxawaay ci dëkk bi. Seetlu nañ ne jamono bu nekk, saa bu événement amee, seen taxawaay day ràññee ko lool, rawatina nag événement bi ñuy jub muy 18 safar, di màggal ak Touba, di bis boo xam ne jullit yëpp a ko bokk, muy liggéey boo xam ne suñu wasila Seexul Xadim moo ko liggéey ba suñu borom nangul ko ko fay gam ko doon fayee nag, mu yéene ci jullit yëpp, woote ko woo ci jullit yëpp. Kon nag wax dëgg Yàlla, bis la boo xam ne buñ koy séentu daal, bisu mbégte la. Waaw, bisu mbégte la, ah, bisu jaamu Yàlla it la. Waaw, bisu jaamu Yàlla la, ndax cant moom mooy jaamu Yàlla rek, comme ni ñu ko waxee. Sant Yàlla mooy jaamu Yàlla rek. Kon daal bis bi nañ ko waajal ci ni nga xam ne noonu la ñu ko borom bis bi digale. Muy lan? Def ko ak jaamu Yàlla, jàng ci Alxuraan, jàng ci ay xasida, bernde ci. Waaw, loolu daal la ñuy dénk suñu bopp, moom la ñuy dénk itam képp koo xam ne si mi ngi dégg kàddu yi.
Ñoom ku ci nekk laaj la sa xel ak sa xol ak sa yéene, sa bëgg-bëgg, nan nga ko gisee ci biir dëkk bi. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Ku ci nekk dégg, defe naa ne dégg nga mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, li ñu wax ci màggalu Tuubaa gi. Mu nekk loo xam ne nag lu sedd xol la, parce que ñun murit, ku ñu xam ku nekk mooy bëgg di màggal saa su nekk. Taalibe yi ndeysaan seen xol fees na, ñi sax da nga leen di tàllal micro, duñ mën a wax ndax xol bu fees. Lépp rek di bëgg Serigne Touba, di wax na jërëjëf Serigne Touba. Lii la leen indiloon ci 18 safar gi, di leen jox dox daje ba guddi incha Allah. Jaa ngeen jëf.